Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Ya himmata sayqi uhdur lana bi hasal mahdari wal ta'tufi bi nasratin taati lana bi safari. A mbokki daara asaabu cheikh ci juma fan bi del sawaat nañ ci bindaab Seyda Xadijatu Juuf ci lettre misri yi, ñu ngi ci xatam 15 bi, mooy xatam 15. Fu misri tale dalee fam daan dalee dong. Alhamdu hamdu kako moom dong moo ko moom lilaay ahbaabi ay yéen sama soppi wa ixwaani te samay mbokk fi laay ci laahu nag xay suma kuntum fu ngeen mën nekk nag tey ñii fii tey ci jàkkay fan ak fu ngeen mën nekk rek. Moo tax mbokk ko Yàlla muy malaaka yaag muy jinne yaag muy ñëpp benn mbokk lañ. Innamal mu'minuuna malaaka yaag am moom am nañ iman kenn wet jinne yi am nañu am ñi am waaye moom ni benn groupe lañ. Kon nag tourné ko. Ah, yéen sama mbokk yi, xay suma kuntum fu ngeen mën a nekk tey nag sa mbokk yi misri yi ñu ngi fii ci jumaa ji woo xusoosan rawat na man koo xam ne lam yam xus saxul toogul maana ana ñu ci mota mawlaana muy dëkkam ba rawatina ñaa xam ne dëkku ñoo man fii xataa yetta annasa ba wéetale ko billaay ci Yàlla. Kon nag koo xam ne dëkkul ak ñun fii pour mën a wéetale ko laa wooye tamit moo dajale xal boo xolam fii ci Yàlla, wéetale ko Yàlla, jël xolam bi dajale ko ci Yàlla lu të xol ponkal yi sax da ngay dikk mu tële dajale xol ci laaw. Ah, léegi nag ngaa war a toog la nga la koy la ndax dafa am yoo xamante ni soo ko ci yëgee bàyyi ko ca, waaye koo xam ne xolam seytaan li ci dugg amul. Seytaan day dugg ni ko tey xaj bu dugg ne ko ay ci biti, seytaan dañ koy xaj yi, waaye nag nga dugg sama kër mënoo ci dara ndax xarita moo fi nekk bakkan ah seytaane nëpp ñoom ñaar bale daa nekk ca biti. Ah, waaye yow kaay maa la invité, bu dikkee nga ne ko ca biti. Léegi ndax te bu dikkee ñaari xarit yi buñ fi dikkee rek ñoom buñ àndee yow dañ la ëpp doole, doo wéttile ko ci Yàlla nga wéttile ko leen. Moo tax toujours boo gisee buñ gisee boo gisee xam nga dañuy wax góor maqaama góor ak maqaama jigéen. Góor day amee maqaamaab jigéen ndax nam taxawee jigéen dafa nekk jigéen ci biir ak jigéen ci biti, mooy li ma la xor ñaar nafsi. Waaye jigéen da nga gis moo taxaw maqaama góor ndax ba mu dikkee dafa dàq jigéenam nga indi génn ngóor mu nekk du wër góor. Kon nag au lieu mu jël jigéenam nga jigéen nga dafa jël jigéen nga dàq ko, mooy nëf seytaan bi, mu indi nag góor ak Yàlla nga taxawal mu ànd ak moom nag. Su ko defee boobaa dafay nekk koo xam ne mën naa daje ci Yàlla. Kon nag koo xam ne soxloo ci matuma laan ànd ak ñun wét la ko Yàlla way te moo xal boo fii wayeta daraba muy def entraînement xalal wasifat yi ci wasifa wi wal jamaat ak war gis nga salle de entraînement bu gaa yi koy def mbër yi am nañ ko ak yëpp. Ñun suñ salle de entraînement mooy jiw wasifa, dégg nga ñuy dajee ci fi nga xam ne yetta dara bu muy entraîné wu dar tadaraba. Gis nga bii entraîneur entraînement Léegi nag xam nga ñun du suñ musiba, suñ wasifa yi entraîneur la amul.
Waaw.
Moo tax ñi nga xam ne ñoom la ñuy entraîné man, ndax ki lay nekk bu lay entraîné cuune bu lay entraîné kooku moom mooy daanu njëkk daan leen.
Yow yaa nekk ci
Du waxtaane Yàlla, xam nga ñun dañoo war a dajee waxtaanee Yàlla ba fàtte suñ bopp, moom mu di ko waxtaanee bopp bakkan ak boppam bañ fàtte Yàlla. Loolu mooy cuune. Kon nag wasifa la ko tax a indi, su fekkoon ci ni mënoon nañ ko fu ñu waxtaanee, fu ñu wasifa ba pare daañ sànni benn ay feles pour xamal nit ñi la ñu tax a day ci wasifa wii, ak lan mooy wasifa wii, ak la mooy la ñu ci war a jëlee, ak la ñu yàqal ci wasifa ba tax duñ fa jëlee sëriñ. Yooyu mooy tadrib. Koo xam ne nag nekkuloo fii ci moo Mawlaana wéttali ko ñu dajale xolam ci Yàlla, mu entraîné wu ci wasifa wi ak wal jamaat ak mbooloo bi boo xamaale xëy di ak ñaa xamante ni ñooy def lu baax. Ah, ku fi nekkul boole lii, maa ngi lay nuyu yow mooma ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi def lii. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ci biti ak yi ci biir. Yi ci biti mooy ñoo xam ne nekkuñ wétlante ñun dañoo xam ne bokk ci entraînement bi. Kon nag maa ngi leen di ñaanal dafa ngeen ma nekk rek, Yàlla na salaam ànd ak yéen, Yàlla na rahmatullahi ànd ak yéen, Yàlla barakatullahi ànd ak yéen. Wa inna ñun nag naw dukum dañ leen de soññ lañ, maa ngi leen di mobiliser. Xam nga mobilisation lañ ko wax de, maa ngi leen di soññ pour ngeen mobiliser wu daay man faw alal itimaani, ngeen sukkandikoo àlla ci Yàlla. Loolu laa man sa boo diggee may mobiliser rek mooy sukkandikoo leen ci Yàlla, sukkandikoo ci Yàlla. Tudd boo seetal misiri la gën a gëm bàyyi, waxu ne sukkandikoo ci bàyyi laahu laal wax, ndaxte cës laay da ngay dem foo xam ne fu nga mën a wéeru, waaye koo xam ne nekk fi ba nga caa wéeru.
ci Yàlla la déedéet.
Su ma doon wéeru tey ci bés, bëccëg ngay wéeru wala guddi ngay wéeru wala noo ko wéeroo. Kon nag maa ngi leen di soññi, de leen ñaax, maa ngi ko firi ñaax, maa ngi leen di soññi, maa ngi leen di ñaax, maa ngi leen di mobiliser daay man alal ijtimaali allah wa tawakkul ak wakkilu àlla ci moom. Loolu laa sukkandikoo ci Yàlla ak wakkiilu. Wakkiilu mooy jël say yëpp te ne ko teg naa ko sa loxo. Wasoo di ak ngeen xeeb fi ma saaw lu daaw rek ngeen xeeb ko. Xam nga ñu ni ko tudde dëddu àddina, déedéet. Sol col ga gën a rafet, lekka lekk gën a neex, nga dëkk kër ga gën a rafet, de war oto ba gën a neex, waaye gisoo fi kër, gisoo fi oto, gisoo fi lekk, gisoo fi dara. Kon nag nga dem ba àgg ca foo ak lii wa sarabi wa diine wa dinaa ni ko xam ne moom moo woon gannaaw lekkee ak naan yi. Lekk ak naan mënu koo tiitaral. Kon nag noonu mooy suudu al suudu ibrahima yi.
Waaw.
Xam nga suudu xeeb wan àddina gannaaw wëlu yu njëkk ya, ñoom dañuy dem ci àll ba da lekk ci xobi garab yi, da dëkk ci xunt ya, da sol yére yi xotteeku, de xiif de mar. Léedéet, boobu sax boo ko seetee dafa arab, ndaxte Yàlla ne defee lii nga de defee ma ko noonu, noonu laa nii laa koy defee.
Waaw.
Déedéet, moo tax tarbiya njëkk ya taxaw bu doon tey tey, xam nga tey bu doon tey tey bàyyi dina bëri taalib wala Cheikh Tidiane wala benn sëriñ. Déedéet. Kon nag bilaa xalwatin rabaw wa rabaw bi xalwatin raba wa rabaw bi xalwatin, moom dafa dikk tarbiya. Qul man harama zinatallahi allati uxrijat wa tayyibaati mina rizqi qul hiya lillazina amanu, moom aaya boobu la jël. Kan moo mën a dàqatooy ko xam ne xéewalu Yàlla yi ak taari Yàlla yi mu aaye ko jaamu Yàlla yi. Laahu moom bagage nga fekk njaboot laa nga ne ba njaboot laa bu leen lekk. Yow soo amoon tey ku dikk sa kër di fekk sa doom yi lekk nga ne bu du leen lekk, du leen fi lekk lii, kaay leen ak lekk na ngeen lekk lekk ay dana lekk ñeneen wala nguur baat te ngay dooy patron da nga leen bàyyi. Loolu nag moo fi nekk. Asaabu cheikh ñoom Kan moo araamal laa wax, moom laa bëgg a laaj ku ko kenn ñi ma ko tontu. Kan moo ma ñemee araamal li nga xamante ni moom mooy sama xéwali ak sama taari taari? Moo tax bàyyi ba mu dikkee daf ne ko allahumma laa tajal yadi maghlulatan ilaa unuqi. Ay allahumma bul def sama loxo yi ma dank ko nii. Ah wala da nga allahumma laa tajal maghlulatan ilaa unuqi wala mabsuutatan ilaa xayrika. Ngal la bu ma tàllal sama ñaar loxo ne kenn, bu ma ne bu ma dank ne du ma mayee, waaye bu ma ñaan keneen. Ah waccal ke fi kadiimatin fi ata ila awliyaak waaye laa jëmi na nga def sama ñaar tënk mu mel na que xiir wuy sotteeku, may sotteeku damay xewli sew awli yi. Ah seetal nag, ah mu dema ne waa ak seen basatina wa simaara wal ayawaana wal ayna wal qusura, ah lépp kul minka wa ilayka wa anka. Nang ma jox nag na nga bëril tool ya ak seen basatina wa simaara ak meññant wal ayawaana ak gétt yi wal lépp ak kër yi. Waaye nag ma jox yépp nag ma jox la ko minka ilayka, naa ko jëlee ci yow delloo ko ci yow. Lii nii la bàyyi ñaane. Loolu mooy suutu Ibrahima. Waxuñ nga nekk fi nekk miskin, nekkal milliardaire te milliardaire bu mu nekk sa dënn ba, dënn ba na fa Yàlla nekk moom. Moo tax bàyyi ne ah Yàlla Yàlla jox alal te mu nekk suñ ndoor, bu mu nekk suñ xol yi. Ñu ko de bon man bon kii fu mu dóor bal bi rek foofu la. Kooku nag li ma leen di mobiliser engagé loo sukkandikoo alal ilahi wa tawakkulu alayhi wa sóodu fi ma siwaawu, ngeen wan gannaaw lu daw wa taalu ko ak ngeen korosew bii ci laaw fi kulli waxtin bi heure bu nekk laa wax nag, waxuma heure bii waxuma heure bële, korosew la ne kekk ci laaw. Waaye seytaan ne la bàyyi fii déedéet, man maa gën ñii, man seetal. Moo tax mu ne lii yàqal nit ki loolu nag bàyyi ñett lu mu la wax rek am na luy yàq loola mooy lan, lim lay limal al kibru imma bi ulumi, jàng ba yore diplôme, ah nga nekk agressé, nga romb ko ba xamaa yi doctorat yooyu yëpp nga am ko, dikk fekk koo xam ne moom dafa corrigé wu ci Yàlla, nga ne koy xamoo dara, te moom fekk dafa dem taako, yow da nga doon jànge moom dikk fekk nag moom mu corrigé wu nga mënoo ko gëm mukk. Al kibru imma bi ulumi aw nasab wala askan. Man xam nga ne man ah man gelwaar piir la, xam nga ga mooy gelwaar la ñu gi nga neen yàq bu rëy ci laa bokk. Waaw gis nga de yow ci yàq bu rëy nga bokk. Man de yàq bu rëy xam nga nag laa ko xamee ak kii moom ah ñooy yore yax bu rëy. Yax bu rëy moom ndax bu daa am yàpp bu rëy rek, waaye yax bu rëy moom nit baaxu ci moom. Dégg nga im aw nasab wala diwoo ma jur, man Haydara laa sant, wala sant yi rëy ñeme maa tudd benn sant ndax sant yi rëy ko man sant yi nga xamante ni moom la ñuy bàkkoo ci réew mi. Soo ca amee wenn tal seet xam nga lii sant yi ñuy da bàkkoo ci réew mi, boo ci yore benn tey boo demee ci bureau da nga wane ne man doomu diw laa wala sant diw laa, da nga ko wane de. Balaa moon baax na ngay dem ba bureau ba génn xamul kan mooy sa baay kan mooy sa kii, kenn du xam ndax gars yi dañ ko nangu déedéet. Boo demee ci mbooloo mi duñ la teg fa ñuy tegal seet ba ca taalibe ya, nañ la tegal fa nga xam ne fa la kilifa yi toog. Suñ la ko defalul boo liggéey gàmmu ko dafa dikk, man dañ man tiital. Moo tax gars yi xam nañ ko ba léegi boo dikkee ñu ne waaw diw dikk na pour taaral mbooloo mi, tegal nañ ko fauteuil boo xam ne ca kaw bind ci turam nag, kii rek moo ci war a toog. Bu dikkee toog nag ca fauteuil boobu dana indi loo xam ne moom itam day taaral borom mbooloo mi, luy rafetal borom mbooloo rek lay waxtaan ni ñu waxtaanee Yàlla mu. Moo tax xëy li ma la wax xëy balaa ñëw ci mbaal gi misri yi mbaal gi ma wax dangay maa ngi leen di ñaan, maa ngi leen di soññ, sukkandikoo leen ci Yàlla, wakkil leen ci Yàlla, xeeb leen lu dul Yàlla, aju leen ci Yàlla. Waa lii ndax danga koy dégg ci gàmmu yi tey ngeen def ko buy def fi kulli waxtin. Fa ana man naka képp koo xamante ni lam yata'allaq ajur bi la ci Yàlla, yaa xam taalibe koo mën a doon ba nga ko toppee xaju xoo ci Yàlla, fa yaatoo dundam kulluhaa léppam Xumoo mun hitte lay doon, wa xumoo mun ak njàqare, wa isaan ak i ricc ak i tiit, wa xasaraatu ak i riccu. La ilaha illallah. Képp ko aju te ajoo ci Yàlla, dundam lii lay doon. Xam nga xumoo mun hitte, xam nga nit ñi tey hitte hitte rek. Waa sa waay ci la nekkoon, man maa nga ci hitte rek ba ma gëj gis ba tey de hitte yi rek. Seetal yawmal qiyaam, sàqala naa amwaalunaa wa ahloonaa, bu yawmal qiyaam loolu la ñu lay Yàlla mi ngi nii tey ko de wala xam nga famille bi rek, père de famille laa rek, père de famille jamono bi nga xam ne nga nekk ci. Waaw léegi nag ah déet, ke da ngaa aju fur Yàlla, waaye boo ajoon ci Yàlla njaboot xam nga ne moom Yàlla ne du yow yaay dundal loo leen, maa lay dundal ak ñoom. Ah laa taqtulu awlaadakum min imlaaq nahnu narzuqukum wa iyyaahum. Kon nag bu la sa doom yi rey, ah man maa lay warsagal, yow bu leen rey itam, bu rey sa doom yi, waaye itam sa doom yi bu la rey, ndax sa doom yi rey la mooy ñu rey la ci Yàlla, nga rey sa doom yi itam nga rey leen ci Yàlla, rey lee rey lante yow sa yow ak sa njaboot ngeen nekk ci kër kër ngar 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 fàtte Yàlla, rey nga doom ya. Ah dox ah wóor na kii nii ba nga xamante ni aw ma dara manuma dara, xale yi nee naa leen man nag du ma jël yàpp bu bees tàq, yàpp ndaw de ko duufale yàpp màggat, yorewu leen ma da ngeen di dem jàng. Waaye koo gis mu toog doom boo demee ca àll ba gone gu mën a jàpp ci laxabu fas da jiitu ñuy bay, kooku moom dooñ ko bàyyi mu jàngee ci xomat fas wi lay dafay nekkee. Képp koo xam ne bu dikkee mën naa liggéey, mën naa indi xaalis ci kër gi, duñ ko liggéey, demal nga liggéey. Waaw déedéet, loolu yëpp te bu dikkee mag mu màggat lay jox dépense, déedéet, nañ dem ba mën a liggéeyal seen bopp, booba nag buñ la ca mayee nga jël. Waaye rey sa doom ndax buñ jaamu Yàlla duñ mën a jàng, rey sa doom pour duñ jaamu Yàlla, déedéet, rey sa doom la. Sa doom it nga topp di leen ngar-ngar loo ba itam doo jaamu Yàlla, rey nañ la wala rey nga leen. Kon nag li ma leen laaj mooy lii: koo sukkandikoo ku dul Yàlla kulluha humumun wa xumumun wa isaan wa asraat, ay yittey kese la, njàqare kese la, tiitaangay kese la, pertay kese la. Ñetti kese yi ndax baax na. Ñeenti kese yi koo xamante ne moom dong nga am kese, yow yàqu nga kese, yàqu kese rek moo des yow rek, ndaxte yow sa ëwëroog sa aakoro sa ay baat amoon foofu mën a xumoom mooy ittee, xumoom mooy njàqare, isaan mooy tiitaange, xasaraat. Te doo guddi mënoo nelaw, tiit mënoo nelaw. Laa ilaha illa la ko def dangaa def ci xol ba lu dul Yàlla. Waaye gis nga boo dàqoon xol bi lu dul Yàlla nekkul fi, doo tiit, doo jaaxle, dangay garana ni rek ci yam ak salaam. Li nga war a nelaw nga nelaw ko, li nga war a jaamu Yàlla nga jaam ko Yàlla. Kon nag lii de ah moo tax boo diggee ñu ne stress, lii mooy lii. Soo jëlee sa xol bi aj ko furul Yàlla, lii la jur, ndaxte xol bee am place bu mu tegu ba dëgër. Te nag lii nag jaamu Yàlla mënu koo maye. Dëgg gis koo xamante ni moo gën a gudd a kurus, gën a rëy kaalas, waaye moo la gën a naaw furu fara, moo la gën a naaw furu fara. Ndax lan? Ñaaw bëgg. Bu ci ne gan gu ñëw sax mu ne ah indi, ah am naa gan, xalaat nga ma indi dara. Du xalam dina Yàlla de. Gan goo dikkee waaw tey am naa wéetal ñu waxtaan ci Yàlla, déedéet, lu mu am ca gan nga lay déglu. Suy làmb kurus si poos la ma fekk na xaalis lay génn. Waaye ah soo ko sax mu nekk kii su génnee dama nga dem coono man damay seet lu may jox. Dégg nga man su ma lay jàngal du ma bàyyi dara. Loolu nag ngay dem ba ah ngay dem ba gan gi séenaloo ko dara, boo ko séenee sa kal la ma yëtu ah te day ndax ma am ko waxtaan ci Yàlla. Moo tax gan nit ak Yàlla soo ko ganalee lu dul Yàlla neexu ko. Xam nga yow moom Yàllaa ko tax a dikk, nga dikk de ko waxtaanal at bi dikk ne aw jàpp leen ko ganaar gi, rey leen ganaar gi ñu bendeel ko. Yow moom wutu moom bendeeg benn nitu Yàlla, Yàlla rek ko mën a bendeele.
Gis nga boo dikkee waxtaan ba ñibbi, lekk bi tekkam, naan yu seddam, fanaan ci climat sedd ba ñibbi, wax loo ko dara Yàlla, bu ñëwee ay jooy lay ñibbee. Waaye su dikkee nga tojal ko, di ko tojal, di ko tojal, di nga maam ba xol bi duus, day ñibbi fonkaat xolam de sedd, ndaxte la ko taxoon ñëw. Waaye nag tey jii bañ demul lan xamul lan mooy cëru cëriñ ak seen cëru taalibe, xamuñ nganlante bi ak ganaan ak wittilante bi, xamatuñ ko léegi. Kon nag boo deful lii, yow gan ngeen, yow ganalekat bi. Te nag man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aaxir fal yukrim dayfahu, fal yukrim jaaroo ñaar. Da nga am dëkkandoo gannaaw gëm nga Yàlla ak yawmul aaxir. Boo gëmee laaw ak yawmul aaxir, dëkkëral, teral sa dëkk, sa gan gi, teral sa dëkkandoo bi. Kenn ku ne ñaar yi doo ci xale ko moom. Gan ak dëkkandoo yaa ngi ko am. Waxuma biti de, sa biir bii, sa gan gi mooy kan? Mooy sa ruu gi. Ruu gan la de, la muy lekk ak la ngay lekk bokk, jox ko li muy lekk. Ah, sa dëkkandoo bi mooy nit bii, nit miit sa dëkkandoo la. Dëkkandoo bi nag nitam gi da nga koy seen, da ngay def yëf, yëfi nit nag, nit da nga koy defal yëfu nit. Kon nag boobaa, ah, kon teral nga gan gi, teral nga dëkkandoo bi. Soo ñàkkoon gan ba ba ngay dee, yow bët bu set yaa ngi gan. Kon nag ñun moo tax nitu Yàlla moom, ah, ma nga dëkk ca toppatoo gan yi rek. Da ngaa dégg léegi ñu jàngale fële Cheikh Tidiane ci bële. Ah, am na ko ma ko laaj barki démb, ku ñu wax ci am ma ko laaj. Cheikh Tidiane bu gan ñi dikkoon nii lay def, dafa am tabax na néegi gan, néegi gani jigéen ak néegi gani góor. Néegi gani jigéen ñi ngi ci biir kër gi. Suñ dikkee ba guddi jot, góor ña dem ci seen dalukaay góor ña, jigéen ña mu dagal leen ci dalukaay ci biir kër ga, tëj nag buntu kër ga, téye caabi. Nii la daan def. Ah, xam nga kii kon xam ne muy demee.
Góor ñi daal ci biir kër gi.
Déedéet, góor dugg ci kër, góor du fanaan ci kër gi, lu mooy moom benn góor. Benn góor rek a fay fanaan.
Kër gi ni mu yaatoo.
Ah?
Ak kër gi ni mu yaatoo.
Benn góor a fay fanaan.
Waaw, day kii bi day sàmm.
Ana rajula men dëkk genn góor fi nekk rek. Dée Cheikh Tidiane biti ak Tidiane biir amul changement. Dégg nga nii boo demee, loolu nga dégg boo demee, ah, ba ñuy wax jaar jaarat nii la ko tax. Sa waay nag boo gisee ñun bu ñuy wax lii, nañ ko wax ba mu mat sëkk, ba buñ paree duñ am lu ñuy uutiwaat. Kon nag bul jël sa dund mukk wékk ko ci ñett yi: hitte, njàqare, tiitaange ak perte. Ah, wa fil xayri ak leneen, xayru leneen, lii ak laa, bul jël leneen. Ke saalika, léegi nag, wa wax satuhu, boo déggee wéetaayab jaam bi, mina dami taaluqi, mooy ñàkkaa aj bilaa ci Yàlla xal boo xol. Boo déggee ñu ne jaam ba wéet na, xol ba ajut ko ci Yàlla. Gis nga wéetaay baax na bu fekkee ne dangaa wéet ca xol ba ca Yàlla. Waaye boo wéetee, beddeeku ni ñuy wéet yow kenn te fa yow ajoo xol ba ci Yàlla, seytaane kay ma kay ñu waxtaan ma yow. Seytaane mooy doon sa wéttal. De la waxtaane yow nag. Yow xam nga yow yaa baax. Gis nga yow ni nga jëlee nit ñi saay saay yéene nga wacce na seen caay caay ga, yow yaay ku baax ki. Gis nga de, mën ngaa jay, mën naa jay wulu yu boori gis boppam. Waaw, ndaxte kon fal kibru ima bi uloomin aw nasab, ñoo waxoon léegi, aw sumurin, ma xàggale ko léegi fii, wala mbooloo majorité. Waa kii ba mu jógee ñu nii mbooloo ma jóg, mën naa tax doo fare ci kenn. Aw fiilu taatin wala dàq fa jàmm Yàlla. Guddi gu ne da nga julli ay nangami téeméer, fukki ràkk la ko loo xam, junney salaatu fatiha, 20 junney salaatu fatiha. Nit ñaa ngay nelaw nga yow nag xëy na, ah, nelaw kat yi xam yéen du ngeen daa maa leen gën. Déet, bàyyi ne wax na ko ci rôle adab mooy Yàlla bu lay tiitloo nga topp Yàlla moo gën jaamu Yàlla bu lay rëyloo nga ba ngay tiital. Kon nag gis nga nag Moo wax satoo boo déggee tam min adami taaluq bi lay xalboo ku jël xolam woo wét ko ci Yàlla mën naa nekk waa marché te waa marché yàqaluñ ko dara, mën naa nekk waa bureau, waa bureau duñ ko yàqal dara, te nag ma ngay waxtaan te waxut ak ñoom, dam leen di jël ay kii rek ah ba ne waaye diw moo neex, diw moo neex waxtaan, diw kay dafa neex moo tax mu mën leen neexal, ndax xam ne yéen ay jaamu Yàlla rek la moo di leen neexal. Waaye moo tax nag gis boo gisee ñuy bëgg nag ah nit ki ah bu mu dem nag ba génn mbooloo. Génn mbooloo baaxul ci nit, moo xam góor la moo xam jigéen la. Soo génnee mbooloo ci góor wala jigéen sax te fekk booba sa génn jotagut, seytaane ci la lay yàqale. Boo déggee da ngay diw dina diw dafa noppi, noppi gal noppi, noppi goo xam ne da nga koo defee ci seytaane moo la witte, soxor la jural soxor. Waaye noppi goo xam ne yaa ngi ko defee ci xol bu aju ci Yàlla, mbaax la jural. Maa ngi ci salle de entraînement laa nekk fi ne nii, salle de entraînement fii nii ci lañ nekk fi ne nii. Kon nag wataaluqul qalbi bilaay ci Yàlla mo bilaay wataaluqu bilaay qalbuhu wa sayaatul insi, seytaane nit ña, wal jinni ak seytaane jinne. Gis nga ñaar la, seytaane wu nit ak seytaane wu jinne.
Waaw. Lan mooy différence bi?
Waaye ba waaw yàkkamte nga baabu wax li ma xam nga ne daa dikk. Dégg nga, xam nga seytaane wu jinne mooy wën na bu ànd ak liggéeykatu biir ya, kii ànd ak liggéeykatu biir ya, te mooy nësu bi nga xam ne mooy nësu moom sa nësu bi, ndax ba ngay liggéey nekkul ak ñoom. Nësu booba ànd ak ñoom nag yaruñ ko, ñu ngi ko tuddee jinne. Insu nag mooy ki nga xam ne mooy soxtaandoo bii ci biti, seytaanem daf koo nax mbas ko ba ne ko mënatul toog te demul, mënumaa toog man kenn, il faut ma dem ca mbooloo. Te yow la la yóbbu ca mbooloo ma waxtaanee jëw ak waxtaanee mbon ak waxtaanee cagatu ak waxtaanee àddina. Kooku mooy seytaane insi ji insi. Ñaar ñii nag boo fekkee ne kële sóob na la, kii dikk sóob la, ñaar yëpp jay la, nga dikk rek ca mbooloo ma commencé ah xàqtaay. Bari na nga gis góor ñoo xam ne ñi nga toog ñoom kese, ña ngay waxtaanee seen cagaye buñ dajee ñoom ni ñuy def. Ñaari ay jigéen buñ dajee, kenn ku ne ma ngay wane ay njiitlaayam, bu ma tëye sama ji nga sama njiitlaay bi sama nangam nangam la ñuy waxtaanee. Lu ma la wax maa lu ma la wax maa su ko defee nag luñ fee waxtaanee, kon waxtaanee luy xemem loo góor wala luy xemem loo jigéen, ndax Yàlla dafa am cër. Kon nag loolaa la bëgg a wax. Wa sayaatul insi wal jinni laa yadxuluuna duñ dugg ilaa min baabi xaddami taalluqi bilaay. Boo déggee seytaane jinne, nit ak jinne, bunt ba ñuy jaaree mooy bunt boo xam ne xol boo xam ne xaju ci Yàlla. Mu ne fii de mën nañ fi dugg, waaw fii neex na moom. Waaw gis nga boo diggee neex na fii neex na tey, suñ kendaay la neex na, nu kendaay la neexee. Gis nga de moo tax kendaay lu neex su fekkee dañoo benn ñoom kese, xanaa du ca pénc ma. Xam nga buñ nekkoon ca bayal ba nekk fay waxtaan, sëriñ bi waxtaan ñëpp jot ko. Kon loolu doo dégg kendaay loolu neexul pour ñoom. Kendaay la neex tey daal ñun suñ dal ba fa ñu dal ba dara mañ ko. Su ko defee nag ñu mën a wéet nag waxtaane li nga xam ne mooy waxtaanu la taxoon ñu dikk ca màggal gaaw wala ci gàmmu gaaw wala ci siyaara duñ ko waxtaane, ña nga waxtaan leen rek. Te Yàlla bul xam ne xew tey ci daje yi ñu tuddee lislaam. Kon nag seytaane boo gisee mu am bunt bu mu jaare mooy bunta xol bu aju ci Yàlla, ndax du am duñ ko tëj. Ah fa isaa raaytum bu ngeen gisee kaay ma woon leen, man lu ma la wax dama la indi solution. Fa isaa raaytum bu ngeen gisee man koo xam ne yuqaalitu ma ngay jaxasoo, koo xam ne ma ngay ànd almunkirina ñi kontor Pays bi. Munkiri na da wax rek. Su ma ne munkiri na moo ñuy weddi. Moo xam laaxu lañ weddi ci jamono yonent. Nga gis ko toog daf toogandoo naa fekkee. Jamono wilaaya. Ña contre wala yu nga gis ñu toog ñoom. Jamono xilaaf. Nga nekk fa. Def xarit ñi nga xam ne ñooy munkiri nañ. Boo ko gisee. Fa izaa raaytum man yuxaalifu munkiri na jaxasoo ñoom. Ñi nga xam nga jaxasoo dafa jafe jaxasoo. Waxul ngeen toog nangam bokk penc mi wala déedéet, waaye jaxasoo mooy koo xam ne lu mu nekk nga xam ko, yow loo nekk mu xam ko, loolu mooy jaxasoo. Soo gisee koo xam ne dafa jaxasoo mun këre ni wa yaatamidu alay muy sukkandikoo ci ñoom, lañ ko digal lay def, ñoom ñaar seen digal dañoo diggalante digal, wa yataallaqu mu aju jël nag aju ci ñoom, wa yata'annasu bihi mooy wéttali ko ñoom. Lii boo gisee waajoo xam ne nii lay doxalee, ñan mooy àndoon ñu contre pays bi. Xam nga gaay pays bi ban pays ab laaw wala pays yonent ba wala pays, ndax benn pays rek la. Xam ne benn pays bi moo dikk de pays ab laaw, de pays ab nabi, de pays wilaay, de pays xilaaf, benn kër rek la. Ndaxte lan palais bi, pays bi mooy palais bi. Palais bi nag ba mu nekkee jamono un wala ba mu nekkee palais jamono deux ba ci un nekkee ba ci deux nekkee ba ci trois nekkee ba ci quatre ba ci cinq, benn palais rek la. Kon nag waa palais daal ku leen wan gannaaw palais bu xàqu bi nga dem da joxasoo. Xam nga muy mel tey, tey nga am ministère nga gis ko opposant yi lay ànd la xaritoo, da nga ko bàyyi ci ministère gi. Kon nag sayta gars yi mag ñi daan wax daan mag ñi dañ daan wax wax ju neex, sa ngembal noonu boo sa tuba yi moo noonu boo ko séenee ci sa ndigal xarit moytu na ko. Waaw, sa noon la mu ci yéere ba nga xam ne tuba jëpp costume ba muy sol da ko tiitaroo, nga seen sa xarit sol ko, moytu na ko sa xarit. Moom la la bëgg a wax. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi jaxasoo ki nga xam ne dañoo contre pays muy def sukkandiku bépp ci ñoom, booy dem ñoom lay àndal muy am xewle weta xàllaqu weta ànd su biir fay na saalika defin woowu min do fi taaluqi la tax faiblesse nam ajoo wartibaat yi ak faiblesse nam takkoo bilaa ci la ñaar yooyu moo tax la tax loola dal ko. Dafa am faiblesse su xaju ak faiblesse su takku ci Yàlla. Moo tax nag ministère boo xamante ni dangaa nekk ci ministère ngay dégg nga foog ne te yow dañ lay am na fu lay gisee foo xam ne moytu nekkul grand place, moytu nekkul fi nga xamante ni mooy club yeeg yooyu, ndaxte club yi ñëpp fay daje. Moo tax autorité duñ ko mayuñ ko. Boo gisee dañ na nit sëriñ maanaam ja borom xam-xam warul dem marché jëndali boppam, ndaxte boo demee jël sa boppam ñu naa kii ustaas la da nga am dama toppatol moo sama ustaas yokkal ko, déet, yaa ngay roy, yaa ngay lor jàmm. Am na ñoo nag dañuy dem de toppatol, déet, bu toppatol sa bopp yónnee te buñ xam ne sa ndaw sax moo fi dikk. Loolu boo demee ci sariya dañoo aaye kilifa da ko def. Ndem nag kilifa ak sariya mooy autorité moom itam waruñ koo gis ci yenn place suñ ko fay gis rek. Loolu kon nag wasalika min du fi taalluqi wa irtibaat billahi. Moo tax ñun buñ nekkoon autorité dafa nga kenn danañ ñàkkal fay bokk ci at. Kon nag li ma la wax ne ñun dañ sàccee seeni critère ci ñun, ñun nag ñu waa ñun sànni suñ critère, ñun ñoom dañ ko jël pratique ko, ñun ñu sànni suñu critère. Ñun critères yi mi ngi nii nii ñun ñoo ko yore. Ñun dañoo am complexe, xam complexe ngeen ko tudde. Waaw, sa comportement da nga ko war a régler, waaye ko amul comportement loolu ngeen ko waxee de, ko amul comportement ah jigéen ñi xale yi dañu ñàkkal fayda. Am na benn ministère bu jigéen boo xam ne xam nga lu ko wàccee, dafa dem ba mu demee jigéen ñi ak borom tama yi mu mooy ministère mu fecc ca. Am na ministère bu jigéen ci lañ koy ci xam wàcce, xam nga wax dëgg moom dañ koy feccal mu dem di fecc. Ah déedéet, dafa jàngul comportement wu ministère. Laa ilaaha illallaah.
Moo tax waroon ngaa nekk sëriñ boo xam ne war ngaa boo sa taalibe bi nekkee ministère su dikkee moo xam góor wala jigéen nga jàngal ko comportement ne ko attention nag la nga nekkoon démb tey ak tey. Président ba mu amagut président nekki gut président nga xaritoog moom ngeen den lëngoo di ko di nga maam njëttante tey mu nekk président de la république di dégg nga dikk tey na nga nekkoon na moom ca fële nga bëgg ko nekk moom. Ah attention de boy, ah ga sa sécurité moo ko doon nangu. Léegi na ngay toog ñu koj la doo yëg ñu koj la nga daanu fa rek xam soo ximee ko balaa nga ximee ko yóbbu la sa kër. Moom laa la wax de lu ma la wax mooy yow. Ndeysaan suñ benn xarit Baba Sow Baas, ah ku waaju ba directeur école bu am xorom lool mas na ko dal mu ne ci bureau Senghor ndaxte booy dem lettre bi waroo ko def ci biir poche loo yore war nga ko téye nii waaye boo demee ba ca kër nga bëgg a yor sa loxo nii dañ fa ne piis la nga génn balaa moo nga génn rek xam na yow ñoo xam ne yow yaa ngi leen romb nii ñu xoolal leen ci ñu ngi lay gis ñoom booy lamb sa poche ba ñu kajj la nga daan ci suuf yow doo audience bi ko yaa ngi koy dem sa kër la waaye fii fan la yéen du palais ah man de palais laa nekkoon. Lii nii comportement bii boo jël sa xol xaj ko ci Yàlla léegi nag boo duggee ci palais bi boo duggee ci xadara bi dañ lay may dañ lay tël tëf génn ci biti. Kon nag lii mooy te ndekku leen ngeen aju ci pay bi Yàlla bàyyi seytaan ñu dugg seen pay bi seen xol yi boo fekkee doo ful imaan moo ci nekk doo dugg. Ah kon nag falaw itaqada bu façon ale yi ci Yàlla bu jëloon xol ba ne ko raw ci Yàlla wata ana sax mu wéttali ko wata alaqa mu aju bii ci Yàlla ñaar yii su ko defoon wala ñett yii su jëloon xol ba fas ko ci Yàlla wéttale ko Yàlla korosow ci Yàlla lama itamada kon su ko dëkkoo ale ci doomu aadama yi. Kon bañ la gisee ngay doxee ci comportement bi lañ xam ne yow matoo comportement wu grade bi la jox. Su fekkoon ni xam nga comportement bi ah léegi nag moo tax ne boobaa ngay diw diw dafa soof barki dee boo njaay nangam nangam déet dangaa war a xam nag comportement bi tey ak démb bokkul. Tey nag am na ñoo xam dañuy dem bëgg a yàq comportement bu ko kenn yàqal. Kon nag su fekkoon ne lii moom la defoon sayta du wétale ko nit ñi wamaata ana sa biir du wétale ko nit ñi du aju ci nit ñi du leen wétale ko wala ta alaxa ah du ci def ak aju. Kon nag maa ngi leen di xamal nag ah yi nga xam ne mooy condition yi tax ngeen di mën a am comportement. Fa asuro moj ne ku leen ayyuhal ixwaan yéen mbokk yi minal xaflati ngeen sàgganee xanilaay ci laahu moj ne ku leen ko sàgganee laahu moj ne ku leen ko. Boo gisee ñu ne ku beru te sa beru jotul da ngay xalak ko ndaxte beru balaa ngay dem beru def mbër ne man mbër laa na fekk nga entraîné wu ba man mbër. Su ko defee loolu la kat boo gisee ñu taalibe bi ber nañ ko dañ dem ba entraîné ko ba xam ne mbër seytaane ba mu dikk na tënn seytaane léegi nag nga doog ko bàyyi. Waaye bi jox naa ko kurus de ñaari fan jox na ma addee da nga kii am na njëriñ ci man nga jox ko li jaas ba ñibbi buy dem mbër buy taalibe seytaane lu ma ko. Ñun dañ wacc yoonu taalibe ak sëriñ dikk aw yoonu buur ak dagam buur ak dagam li Baay Ñas waxoon mu ne tey dikk na du commande yeewu leen sëriñ buur taalibe du daq dégg naa wax na ko ca ngodi ba. Waaye nag ñu ngi nii tey da nga il faut sa sëriñ bu feccee da nga fecc wala ñu ne gëmuloo sëriñ bi. Am na ñoo xamante ni am na ku ne ma man ci fecckat yi lañ ma moo ci laa ko waaye dama dégg ko démb de rus naa fecc man bu el fa yàgg boo tax da nga leen bàyyi dañoo jàppale kon nag kurus a fecc suñ fecc mi lu yàgg-yàgg danañ bàyyi kurus a rangoo course da ñu bàyyi loo tax ñu forcé leen ci fecc ak rangoo course. Lii de man dégg naa ko wax ne taalibe mi ma gis ne nga rangoo kurus moo ma gënoon nga jox ma addiya junne. Lu tax? Ndaxte boo ko joxee boo rangoo kurus kon yaa ngi ci sama santaane boo ma joxee junne nag te nga ko rangoo boo ëllëgee mën ngaa dem fépp topp keneen.
Lii nii kon nag ni ñooy jaar ba yàqal, ndaxte boobaa dootoo ayatu ci nit Yàlla, yaa ngi ay ci nit li neex sëriñ bi ngay la koy ut. Gannaaw fecc moo ko neex dama koy feccal, gannaaw rangu course moo ko neex. Waxuma ñoo xam ne benn course, ñaari course, ñetti course. Bii mooy kan? Ñu ne bii day mooy kan? Mooy bàyyi. Bii kan? Sama sëriñ ba nga xam ne moom bàyyi ko jox di jaasa. Bii kan? Sama sëriñ ba nga xamante ni ka bàyyi jox di jaasa moo ko jox di jaasa. Ñetti course. Ah, bu ko defee mooy am na yoo xam ne bu la neex boo laajee ñetti course, ñaari course, man na wax bi ñu téye ko, bi ñu lonk ko, man nañ ne bii kii la, bii kii la. Xanaa xamal loolu lañ ci jublu, la lañ ci jublu de. Suñ la dugalee foofu nag dangay dem ba léegi nga wéttali ko course. Xamu na dangay dem ba léegi course ci boppam dafa nekk kiiraay. Kiiraay am na ñoo xamante ni bu ñuy dikk yoo xam nga leen ni dikk fii, ma ne ko tegal course noppal nag sonn nga. Ndaxte am na ñoo xam ne buñ tëdd buñ ko téewu rek dañ fa ne rek mbaa du dikk course. Déedéet, fexeel xol ba aju ci Yàlla, aju yi woo xamante ni course bi da nga koy utal heure, waaye nag doo lang. Am na ñoo xamante ni fi ne moom loolu lañ dëkkee. Kon nag du fu taalux boobu baaxul. War ngaa dem ba léegi nga korosé bàyyi ñes mu ne, bàyyi ñes mu ne balaa nga xam ne man tijaan la wi de la suñ loolu nga dégg ñu wax. Kon nag léegi nag waxtu nekk nag moom ngay def mbedd yaag yooyu yëpp baax na de, waaye nag xëy boo fexoon ba boo tegoon course gi xol ba lam na xam nga daf doon wëgg pour nga dellu. Léegi nag xaj na la ca xol, ca xol ba xaju ca laa fa war a xaju, nga yokk fa ràpp nag. Léegi nag dootoo wéttali ko, dootoo xoolati lu may moom. Kon nag lii laa wax, wala yataallaqu du caa kon a fastoro ayyuhal ixwan min al xaflati anilaay foo laa taxawoon mottale ko ne sàgg ci la anilaay fa innaha sàggan ci Yàlla al musibatul osma, xay wi gën a rëy. Boo déggee musiba mooy xay, ñun xay lañ ko tuddee. Musiba baat la boo xam ne baatab arab la bu wolof jël. Musiba wu rëy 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 moo jël xol xaj ko ci ko laaw. Wa indaamat bu continuer sax nag fa ya moom alxitaamu mooy ay coupé na anlaay. Bu dee nag asana Yàlla ma ala Yàlla minal boodi. Su fekkee nag da ngaa xaju ci lu Yàlla te mu continue nag, loolu nag day wa nekk kat coupé na ak relation ak pays bi. Jël sa xol bi, sa xol muy yendu ci ay xalaat leen ak lépp ak leneen. Moo tax nit Yàlla yi dañu dem am yàgg. Démb bëgg bàyyi wax naa baat boo xamante ni daf ko dégg, mooy bu leen dimbale ngànt yi, dimbale ngànt. Ngànt moom saytaane moo koy daf koy daf cay jaar. Am nga ngànt, am nga ngànt, mën laa dem tey toogal bu ëllëgee defal nii jaaral fii. Dégg nga de, bul dimbale ngànt de. Dégg nga de, am nga ngànt jàngale ja, am nga ngànt jàngi, waaye yow kay xam nga ne tey war ngaa dem sa business bi toppatoo ji lépp laa. Yaa ngi sa téléphone bi de, déglu tëju de, déglu si, déglu ñu ñaari wax ñaar boo ko dekk gis nga de, gis nga de fi ne mi ngi ci jaa def si mi ngi ci leena. Lii yëpp ñun xam nañ ko ngànt yi, bu leen dimbale ngànt yi. Foy yaa al inqitaa an lay asana Yàlla ala Yàlla minal bu'di baral xub dikk ba sës ci rang bi ba dugg des ñu ne dëppal yow. Waaw, ndaxte ñàkk teggin, yow ñàkk teggin nga lay xam ne kii amul teggin, waru toog, waru kii waru dugg toog kilifa gi. Ndaxte bu toog kilifa amul teggin day wari ñàkk teggin, ñu ne ko ci dëppal. Mooy Yàlla nañ Yàlla musal ci ak sori gannaaw bu njigéen. Fal samu na ngeen taqoo misri, xam nga lettre bi am na solo tey ci pour ñun de. Fal samoo na ngeen taqoo alxasara ak moytandi ko bi maanaa de leen toog ko def leen attention. Attention bu ñu la ko waxee mooy bul toujours na nga bàyyi sa xel ca lañ leen moytandi ko loo. Attention de, na ngeen taxoo. Am na benn gardien bu ne la attention, attention, di ko déglu. Loolu na ngeen ko taxoo ak lan Wal firaara ngeen di daw mi ma lépp loo xamante ni yëpp idu day soriloo jaam bi an laa ci laaw daw na ngeen ko daw. Lépp luy soriloo jaam bi laaw daw leen ko. Ak lu mu mën doon daw leen ko. Xam nga ñun buñ ko waxee liy dawloo gis nga da nga xam nga léegi bàyyi ne jaamu gu bëri mën naa tax nga rëy.
Waaw.
Kon nag jaam bu la bëgg a indil jural rëy bàyyi ko.
Bàyyi. Waaw.
Boobaa da ngay xam nekkoon nag man bakkan moo bëgg a jëy. Xam nga léegi dangaa war a dem ba xam nga léegi man de tiit naa sama dog ba ma doon def def ma ko tey nga tiit. Yow dafa mel ne si jaamu Yàlla yaa ko ci dog. Gis nga moo tax dog bu ma rëcc ma ne ko demal sa yoon. Waaye nag dafa man de tiit naa tey la ma doon war a déedéet. Mbir mi war a ko dog. Gis nga yooyu yëpp dafay dal di boo gisee boo entraîné fii da ngay am équilibre. Équilibre mooy lan? Bi maanaa yow da ngaa nekk koo xamante ni ku woyof ngay doon. Léegi mënoon ngaa jaam moo bëggoon nga guddi ko ne man seetal am na ñoo xam ne ñoom man alxames ak aju mu nekk alxames ak àllarba dama ko altine dama koy or ba léegi bakkan bi buuxul la ci ba nga dugg ci. Léegi man toog ko bàyyi boo ko bëgg a ba ne ah sa waay yaa ko jël engagement de. Fekk na booba mi ngi lay àgg ci jaam Yàlla ngi sël mënatuma ko bàyyi. Lu tax mën na ko bàyyi? Dafa farat ah dañ koy waxtaane.
Déedéet.
Loolu de lu ne xam naa ko sàcc yi ni ma leen xamee sàcc yi ak fa ñuy jaar.
Ak koor yi ñuy wax ni bés bi lii ak lii
Waaw ji nga koor ji nga yooyu bu dikkee dañ daan aay sax borom xam-xam di ko or ñëpp xam ko ndax dañ ko cay roy. Moo tax léeg-léeg ñu ne oustaz bi wooroo tey man de te bañu ma ko de ah waaw di ah léegi nag lii yëpp dafa nekk yoo xamante ni nit ñi dañuy dem tey ba léegi nga aj ci bakkan mu jaar ci yoonu bakkan, jaamu Yàlla bu jaar ci yoonu bakkan obligatoire lu xam du farata nga def ko farata tey.
su weeree dañ ma koy lu tax waroo su weeree dañ ma koy wax lu tax waroo man la du farata.
Ah su ko defee ngay dem ba am faiblesse, ndaxte boo amee faiblesse su dund mën naa yàqal borom kër këram, mën naa yàqal jigéen sëyam,
Waaw. Dëgg la.
du boobu mën na ko yàqal, ndaxte koo xam ne dafa xiif xelam day jub sëy deleen.
Waaw.
Kon nag lu mën a doon nag lu la ko yàqal la, loolu yëpp li ma lay wax yëpp lu lu ci am la. Dooful iman ak dooful li nga xam yëpp mooy jaamu Yàlla gi na nga ko def. Ah li nga xamante ni mooy lan fu ya lu ma man laa yukallifu laahu nafsan illaa tegu ma la lu may tolloo sa niveau man-man ma teg la niveau man-man lii war nga man ma ne man déedéet gannaaw Yàlla moom man moom laa jaamu kilo lay def.
Waaw.
Yaa ko teg sa bopp de. Seytaane moo la fote waaw kay yow ku baax nga mën nga kilo. Xam nga Cheikh Tidiane dafa am benn taalibeem milliardaire la, mu dikk fekk Cheikh Tidiane na mooy dépense joxe joxe am leen am leen mu bëgg a def am leen mu ne ko déet teel sa alal ji man lii may joxe bu ma ko ñàkkee doo métti yow boo ñàkk sa alal métti la de. Lii mooy sëriñ bokk ñoonu jaar de. Yow alal mooy tax nga mën a jaamu Yàlla, man ñàkk alal ci lay tax mën a jaamu Yàlla. Déedéet gis nga kon nag yow nit koo xamante ni balaa moo mën a jaamu Yàlla mu fanaanoo dépense. Gis nga am na koo xam ne bu fanaanoo dépense du dem jàkka ja, lekkee day yàq ni ba set rek mu xay kii. Waaye am na koo xam ne fanaanoo dépense ñàkk a fanaan dépense day dem jàkka ja. Kon nag kële moom jaamu Yàlla mi ngi ay ci fanaanoo dépense. Moo tax nag yal na Yàlla mën a may ñi fanaanoo dépense ndax ñu mën a liggéey de. Kon nag lii nag laa leen wax nag kon nag ah nañ fexe ngay sàggan fa innaha al musibatu usna wa in daama bu continue nag nga sàggan càggan goo xam ne càggan continue la nga nekk ci xale di caay-caay nekk ci ba dem nekk mag nekk mag ba bi jaaw bàyyi woo caay-caay gi nga nekkoon foo yee moom al inqitaa an laahi ansara Yàlla musa ala Yàlla minal bu'di bala qurbi. Kon nag fal samo alxasara wal firaara mima yubadu an laahi dama koy wax da ko waxaat sax moytu nekku leen takkoo leen def attention ak daw lépp leen di soril Yàlla. Wajtahidoo ngeen farlu mooy góorgóorlu fii tasaabuqi ngeen de kursu wa taqaru bi ak gën a jege jege la iri ci Yàlla.
Saabiqu ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha, ba nga ko waxee kursu leen jëm ca seen rëbu. Xam nga fa firoo ila Allah ak saabiqoo, kii dafa am koo dendal, kële moom boo jëmee ci laaw doo fa dend kenn. Rawul la rawante leen, kursu leen ci ila maxfirati. Maxfirati mooy fan? Mooy ëtt bi nga xam ne mooy ëttu jéggalekaay. Ëttu jéggalekaay mooy ëttu rububiyya. Moo tax ila maxfirati kon min rabbikum, rëbbu maxfira ba nekk ci seen rëbbu. Kursu leen saabiqoo ila maxfirati min rabbikum, maxfira boo xam ne yaa ngi ko mën a jëlee ci seen rëbbu ba, kursu leen foofu. Ak lan? Wa jannatu arduhaa samaawaatu wal ard, ak àjjana ba xam ne yaatuwaay boo ko seetee yaatu na asamaan suuf. Waaye léegi ña yooyu loolu kan la? Maxfiratu bi kan la? Diw. Àjjana ja kan la? Diw. Dégg nga li wax? Buñ ne kursul wax waaw, léegi soo xamul, soo ma xamul luy maxfira ba kan nan ngay kursoo? Soo xamul àjjana ba kan nan nga ci jëme? Waaye moo tax fii la ngay dikk, boo dikkee ñu ne hee buñ la njëkkalanteel jëm ci a njéggal ga nga xam ne min rabbikum, kon maxfira ba ma nekk ca diw sàngam la, cëru boobu yëba demal foofu. Boo fa demee fa lañ lay jéggalee. Boo ñëwee jéggalee nga dem ca àjjana ja xam nag yaatuwaay ba toll na yaatuwaay asamaan ak suuf. Woo si ak kursi samaawaati. Kon nag seetal, kon nag xam nga koo xar la. Aha, liñ la wax fii bii tey kaay démboon la, waaye tey nag tafassaru mama saarikal xabru, tey bàmmeel bi mi na fang. Ma li ma maa Abdoulaye Niass lam teyoon tey nee na fang daw si leen. Maa Abdoulaye Niass lam teyoon tey nee na fang daw si leen. Léegi nag taw tey nee na fang, waaye gars yi nag kenn ku ne si sëriñ ne ko yow kat bul dem ca tay ba gu fàngaaral ga foofa moom day dagg nit, wax na dëgg de, day dagg nit ci saytaane, waaye du dagg ci Yàlla. Xam nga dagg bon, dagg bon, couper relation saytaane moo bon, waaye couper relation Yàlla moo bon, waaye couper relation saytaane kay baax na. Te nag lii nii boo demee ci jànn bokk ne maxfiratun min rabbikum wa jannatin arduhaa samaawaatu wal ardu u'iddat lil muttaqin. Seetal muttaqina mooy ñan? Fa inna nii bil muttaqi, ndaxte muttaqin ñooy waa kër wilaay, kër xilaafa bi. Muttaqina yi, mu'minina yi ñooy kër laaw, muttaqina yi ñooy waa kër xilaafa. Muslimina mooy waaye kër kat, kër bi nga xamee ne mooy kër numéro 1. Kon nag lee tax nag na ngeen def wa taqarrubu ilayhi wala tuxaalitoo, bu leen jaxasoo, wala tashaboo, bu leen ànd ilaa liman lu may xarit boo xam ne wala sëriñ boo xam ne yuqaribu dafay jegeel kum àndal lillaahi ci Yàlla. Def na ñaar tomb foofu, waaye ñaar tomb yu baax lillaahi ci laaw. Bul jaxasoot, bul àndoot lu may ku lay jigéen laaw. Yaa xam yaay la, yaa xam baay la, yaa xam jëkkër la, yaa xam jabar la, yaa xam sëriñ la, yaa xam lu mën a doon. Soo ko jegee mu sëriñ la Yàlla, bul ko jaxasoo, bul ko jege. Ñu ko def loolu la Asiya dafa doon. Asiya lam jege jigoon Firawna, jaxasoo nag moom. Xam nga suñ jaxasoo woon bokk xalaat, waaye de ma nga nekk ak moom waaye ànd ak moom. Kon aayo ma nekk, waaye bul jaxasoo, bul àndoo lu may koo xam ne yuqaribu lillahi. Dégg nga, wa min hikami Ibn Ata Ilahi. Boo demee ci benn téere bu ñu hikami Ibn Ata Ilahi, Birame Diop daan na ko jàngale. Boo demee ci téere boobu am na wax ci lan la Ibn Ata Ilahi wax, mu ne laa tasab nga la bul ànd man koo xam ne laa yéen hadu ko du la sawarloo. Gis nga ni ma ko firee de, boo déggee sawar mooy buur. Bul ànd koo xam ne du la sawarloo xaalu woo na mel, koo xam ne meloom boo du la sawarloo ci Yàlla, bul ànd ak moom. Wala yëpp lu ko du la tëkkal xaala ci Yàlla maqaaloo, koo xam ne bu lay wax, bu la waxee wax ji du la tëkkal Yàlla, bul ànd ak moom. Loolu Ibn Ataay de amul cawarte bu lay sawarloo Yàlla, waxam du la sawarloo ci Yàlla. Ibn Ataay laay nee na Kooku bul ànd ak moom. Wa tawaasaw, di leen dénkante bil haqq. Waa toogal. Wa tawaasaw bil haqq, di leen dénkante dëgg, nangoo waxante dëgg, def leen ko. Waaw, léegi kon wal xasri innal insaan la fi xusrin. Léegi kon nag yow bii boo dikkut ci bàyyi ni mu waxee, dikk ci misri na waxee, man ngaa xam nan la ñuy dénkante. Waxu ne wa tawaasaw bi dénkante mbokk, waxu ko, waxu ne dénkante yënt, déedéet. Wa tawaasaw bil haqq, wa tawaasaw bi sabr. Boo defee ñaar yii ca ngay génne ci gaalu perte. Ñun ñëpp ñu ngi ci bato boo xam ne bato perte. Ku def lii génn ko ci bato ba, ku ko def yaa ngi ci biir bato ba. Bato perte nga ci duggee mu yóbbu la fay perte ak ñu perte fu jëm. Kon nag wa tawaasaw bil haqq, wa tawaasaw bi sabri. Lii alquran moom laa moom bunt bi aaye bi moom booba ñii laa ko. Kon nag wala taqurannakum, ngala bu nax leen alxayaata dund, alxayaata dund bi adduna bi nga xam ne yàggul, dund bu yàgg ni bii bu mu leen nax. Ndax dund bi boo fi dundoon 100 at sax yàggut, boo fi dundoon 200 at yoo xam ne yaa ngi ànd ak kattan sax yàggut. Waaye suñ dund ak jamono bii tey, jamonoy corona ak jamonoy feebaru sukkar yeeg feebaru da nga maam ko tension yeeg feebaru da nga am yu bon yi, nga nekk ci da nga maam ba am 20 at, ba nga ko amagul xamaloo luy bànneex, buy jigéen buy góor xamaloo bànneex. Nga dem tey nekk ca am 30 at, 20 at, 50 at, 40 at, 50 at, nga commencé da nga maam di uti ay comprimé yoo xam ne moom ay sawarloo. Xam nga ne dund bi neexagul. Kon nag lu fi ñàkk si te ay yëf de boo fa demee milliards yi at, bët bu set nga gën a am doole, bët bu set nga gën a dund ba gën a neex. Nga ne dund su gàtt nii gàtt si. Wala yaqranakum ala dunya, wala yaqranakum nga la bu war bi ci alxaroru saay saay mooy iblis. Dund bi mu leen nax, dund bi dund ay dunya bi ak da nga maam saay saay bii. Te kat ñaar yooyu moo yow nekk. Wa dumtum, na ngeen sax fi kulli xayrin, maa ngi leen sax ñaan Yàlla, Yàlla na ngeen sax continuer ci jàmm yiw. Kon waa fiitin ak jàmm, wa surar ak bégte, wa maafatil ak bëggante fi laa ci Yàlla, Yàlla na ngeen sax ci ñi yi cey fi kulli xayrin wa afiyatin wa sururin wa maabati fi laay. Ñeent yii sax leen ci. Wa salaam. Mahamadu Misri moo ko def. Kon nag ci jumaadal axir ci ata 1389 ci hijriya ci la ko defoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.